Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ala xayri xadimihi abdillah. Waltunawwir xalbi bi fatxin walishrah rabbi sadri bi faydi ma in maini. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi, ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu, di leen ziyaara, fas yéene del siwaat sunu beneen bind ci téereb Ashalul Masalik. Tey war a nekk sunu bindeelu 12. Ñu war a tàmbalee fii muy waxee ne: wala ashari yu qudwatun muqaddamu junayduna tariquhu muqawwamu. Waaye bala ñoo tàmbale, ñu delluwaat ginnaaw tuuti ci li ñu jàngoon. Daf ci am loo xam daa mel ni wax ji da caa xaw a bari te taxutoon ñu taxaw ci. Fi muy waxee ne: wa fi nisaai maryamun fa zahra fa ibnatu siddiqi baadul kubra. Fi muy wax ci jigéen ñi ci gën, dafa wax ne sayiduna Maryama moo gën, kooku mooy afdalu nisaai alal itlaq, amul wuute. Ginnaaw bi sayiduna Fatima az-Zahra u nag, daf ko def xasr rek, indiwul madd gi, indiwul zahra u, ndax darurat shi'ri moo ko laaj. Ginnaaw bi mu indi sayyidatuna Aïcha, daane baadu ca ginnaaw ba nag. Waaye nañ seetlu baax nag, deful baada nga xam dafa idaafa kubra, waaye dafa def baadu nga xam ni fii baadu kaana mabniyan ala damm. Wane baadu nag lim wuuteeg bu fekkoon dafa idaafa mooy fii baadu da ngay def la ngay def ba mu jàll, nga xam tege nga ko ci wet ba noppi, daal di ginnaaw ba loolu lépp jàllee nag al kubra, nga xam ni kon fii dafa mel ni dafa jiital sayyidatuna Aïcha ci sayyidatuna al kubra, wala boog sayyidatuna Khadija, ndax al kubra mi ngi ci namm sayyidatuna Khadija mi nga xam ne moo magoon ci soxna yonente bi alayhi salaam. Loo tax bu dee Fatimatu Zahra danañ ko tuddee aljaddatu soxra, bu dee Khadija ñu koy tuddee sayyidatuna al kubra. Kon foofu liñ fi bëgg a wax mooy bu fekkee li nga xam ni jëm bi bindikat bi indi na ko, maanaam ci baydoo, mooy moom sayyidatuna Aïcha moom la jiital. Te boo demee ci sarx bi it, ginnaaw ñu ngi ko sukkandikoo ci Siraaju Saalik, moom loolu la wax ne: wa mimma yajibu i'tiqaaduhu anna afdala annisaai ba'da Aïchata radiyallahu anha ala ma masha alayhi almusannif alkubra, ay Xadijatu alkubra bintu Xuwaylid zawji nabi sallallahu alayhi wa sallam. Te nit ki war a fas gëm ko mooy ki gën ci jigéen ñi ginnaaw sayyidatuna Aïcha, ci li nga xam ne waykat bi wax na ko, moom la doxalee fii, nee na mooy Xadija, nga xam ne kon moom sayyidatuna Aïcha li jiital. Ginnaaw bu mu ko waxee ba noppi ba indi leen ci ngëneelu sayyidatuna Xadija moomu nag, la wax ne li nga xam ne waykat bi indi na ko, nga xam ne moom la doxalee noonu, nee na loolu xilaafu taqiq, maanaam wuute nag li nga xam ne moo xaqiqoon yi saxal nañ ko. Lu dul boog ñu ne bu fekkee bëgg ngaa jël Aïcha teg ko ci kaw sayyidatuna Xadija, xëy na daf koo def ngir sàmmonteeg Aïcha lu bari li nga xam ne solo na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu dégge woon diine, ndax mboolem jigéen ñi nekkoon ak yonente bi sax na ne moom moo ci gën a dégg diine, ndax li yonente bi alayhi salaatu salaam waxoon ne: xuzu nisfa diinikum, xuzu nisfa diinikum an hadihi al-humayra, na ngeen jële seen diine ci ndaw su xees sii. Waaye bu mu ko waxee ba noppi da caa teg na moom li nga xam ne moo gën rek almasabul aslam daal mooy nga def ci waqf, def ci attention. Waaye li nga xam ne ñu bari ci borom xam-xam yi wax nañ ko, mel ne Cheikhu Sawi indi na ko, nee na ci xaasiya bi nga xam def na ko ci Aljalaalayn, mooy lii dëgg mooy Maryama moo gën ci jigéen ñi alal itlaaq, ginnaaw ba Fatima, ginnaaw ba soxna Xadija, ginnaaw ba Aïcha, ginnaaw ba am ñu ko juróomeele itam ci Asiyatu bintu Masahim, muy jigéen ñi nga xam ne ñoo gën. Loo tax lenn ci ñoom wax nañ ci bayit woo xam ne tawil la, ni fadlan nisa bintu imranin fa fatimatin xadijatin summa man qad barra allahu, wala bokk baxru basir la. Kon fadlan nisa bintu imranin fa fatimatin, wala fadlan nisa bintu imranin fa fatimatun xadijatun summa man qad barra allahu. Ki gën ci jigéen ñi nee na kon mooy bintu Imran, lim ci nam mooy sayyidatuna Maryama, ginnaaw ba Fatima du Zahra, ginnaaw ba Xadija, Gannaaw ba nag nga xam ne Yàlla seetaloon na ko ci ban ko tuumaale, te kooku mooy Sayyidatuna Aïcha. Kon loolu lañ ci doon mu commentaire. Bu dee borom téere bi lee la saxal, waaye nag bu dee yeneen borom xam-xam xam ne lee lañ wax, kon ak wuute am na ci. Fi ñu war a tàmbalee mooy kon ginnaaw bi nga xamee ne tudd na borom ñeenti ngir yi. Ngir yi nag ëppoon nañ loolu, waaye bu dee yeneen yi ci des dafa am ñoo xam ni seeni ngir daa taxul mu siiw lool, dafa mujj daanaka lu bari ci seenum mbind dafa sànku, amul ñu ko toppatoo. Waaye bu dee ñii nag ñoo ñi ci gën a siiw, nga xam ne seenu ngir ba tey day dox. Ginnaaw bi nag ci la ñëw ci ñi nga xam ni ay njiit lañ, ñoom itam ay aimma lañ ci wàllu tawxiid, ak ñi nga xam ne ay aimma lañ ba tey ci wàllu tasawuf, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo sos yoon yooyu. Ci la waxee ne wal ashari qudwatun muqaddamu junayduna tariquhu muqawwamu. Wal ashari, sayyiduna al ashari, te mooy Abul Hasan al Ashari, qudwatun royteef la, muqaddamu ku ñu jiital la. Junayduna sunum Junayd, te mooy Abul Qasim al Junayd mi nga xam ne moo sos yoonu tasawuf, wala ba bokk na ci ñi ci njëkk yor ci daara ak di ci yar. Tariquhu aw yoonam moom sayyiduna al Junayd nee na muqawwamu lu ñu jubal la, yoon wu jub ci la nekkoon. Al imam Abul Hasan al Ashari moo wax ne kon roy téef la, maanaam ko mata roy la te jàpp ci li nga xam ne indi na ko, muy aqiidaam bi nga xam ne moom moo ko teg, na ko noonu moo ko leeral itam, te lépp dëppook li nga xam ne sunna indi na ko, muy njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo wax ne muqaddam la itam, kon ku ñu jiital la ci fànn gi nga xam ne mooy fànn ko aqida. Loo tax mu amee aqida bu wér, nga xam ne ku ko topp mën nañ ne bokk na ci alfiraqu naajiya, kuréel yi nga xam ne dañuy mucc, nga xam ne ñoo tegu ci dëgg-dëgg yoon. Moom ak ko ñuy wax al imam Abu Mansur al Maturidi, moom it ñi ko topp ba tey dañuy wax ne ci alfiraqu naajiya lañ bokk, ndax ñoom ñoo nekk ci dëgg. Xam ne képp koo xam ne bëgg naa topp dëgg-dëgg yoonu sunna daal, na nga ngoy ci ñoom ñaar ñooñi, ndax moom lañu tuddee maanaam seeni yoon, moom lañu tuddee ñi nga xam ne ñoo ci nekk, ñoom lañu tuddee ahlu sunna wal jamaa. Bu ko defee nag, bu fekkee ku mel ni ki Abul Qasim dañ ko daa dàkkantale al Junayd, Junayd ibn Muhammad, moom lañu tuddee sayyidu taifatu suufiya wa imaamuhum, nga xam ne mooy sangub kuréel bi nga xam ne mooy yëngu ci wàllu tasawuf, mooy dox ci tasawuf, mooy seen njiit. Moom itam mi ngi fekk baax Iraq, nekkoon itam ku dégg fekk ci mazhabu Abi Sawr, mooy li may wax léegi. Kon mazhab yi bari woon na, ku ñuy wax mazhabu Abu Sawr ci wàllu fiqh ci la nekkoon. Moom nag ki nga xam ne moom moo ko teg ci yoon woowu nga xam ne tasawuf bokk na ci ñi ci njëkk a jàngale ak di ci yare itam, ki nga xam ne moo ko ci yar moom la àndoon mooy ndijaayam ji ñuy wax Sariya as-Saqati, ci moom la jëlee. Naka noonu itam kuñ daa wax Xaaris al-Muhaasibi, naka noonu itam Muhammad ibn Ali al-Qassab. Jële mi ngi faatu ci atum 297 ci gàddaay gi, maanaam daal minal xarni salis, ci ñetteelu siècle mina taarixil hijri, ci la doon dund. Daana wax moom Junayd moom it naa: ma axasna tasawufa an il qiili wal qaal, walakin an il juuci wa tarki dunya wa qat'i al malufaati wal mustaxsanaat. Tasawuf jële woon ko ci wax naag, ci wax naag nee na jële woon ko daal ci wax ju bari, waaye neen dañ koy jëlee ci ak xiif ak bàyyi àddina ak dog mboolem yi nga xam ne ay bëgg-bëgg àddina te nit ñi nekk ci miin ko. Daana wax it naa: at-turuqu kulluha masdudatun ala al xalq illa man iqtafa asara rasul sallallahu alayhi wa sallam. Yoon yëpp dañu ko fatt ci mbindeef yi, maanaam amuñ fuñ ci jaar lu dul koo xam dafa xeñtu mboorom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa yonente bi tegoon tànkam mu jaar fa ko di ko jiima xeñtu, loolu rek mooy yoon wi des. Kon daal nga xam ni yoonu tasawuf yi nga xam ni tër na ko muy tariqatuhu muassasatun qawaiduhu ala alkitaabi wa sunna, lépp règlement yi dañ ko fondement ci alquranul karim ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax mu ne aw yoonam yoon wu jub la. Sayyiduna al Ashari moom it bu fekkee da ngay xeñtu mboorum tawxiid ak aqida bi gën a wér, moom itam aw yoonam nee na yoon wu jub la boo xam ne royteef la, ku ñu jiital la itam. Ba teg ci lil awliya karamatun la tunkaru summa duaa naf'uhu mu'attiru.
Lil awliya ñeel na xejj yi, mooy li ñuy tuddee ay nit Yàlla wala ay góor Yàlla, ñeel na leen karaamatum xar baax goo xam ne laa tunkaru defa ko weddi. Summa du'a u topp ñaan, nafuhu njëriñam mu asiru aji jeexital la. Al awliya mooy ñi nga xam ne ay nit Yàlla lañ, sunu boroom képp ñor leen ñu koy jaamu te ragal ko. Alladina amanu wa kaanu yattaquun lahumul bushra fi lxayaati dunya. Wala ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxsanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Jàpp na noonu la ko waxe woon ca suuratu Yunus. Ñu Yàlla defal ay xar baax lañu, ndax bu dee yonent la suñ borom di defal li ñuy tuddee mujiza. Bu fekkee nit ku baax la nag, moom la ñuy tuddee xar baax karaama wala xarqul aada. Ndax bu nee aada mooy li ñu xam, li ñu miin, nga xam ne danga koy gis miin ko, du la jaaxal. La nga xam ne moo ñëw wuuteeg la nga xamoon nag, la nga baaxoo woon a xam, bu ko defee ñu ne lii dafa xar baax wala dafa xotti mbaax. Loolu nag nit Yàlla yi suñu borom da leen ci daa defal lu baree bari. Daa nañ ko misaal ci ko mel ni que Asaf bun Barqiya, ca ba muy wax ba nga xamee ni Suleymaan ma ngay sàkku seesu Balqiis ba, bam naa ko mën naa lu koy indil ci lu toll ni xefiinu ko bët, ci lu toll ni ki xefiinu bët. Wa qaala allazi indahu ilmun min alkitab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Te njëkk sa xefiinu ba di dellusiwaat ci yow ci loo xam ne ma nga woon ba saba sori lool. Amalul Seydina Suleymaan jékki-jékki rek daal di xool ci seen bi ci kanamam, ku ne xam ne loolu wax dëgg Yàlla xar baax la. Moo wax ne itam ñaan lu am njariñ la loo xam ne dafay jeexital bu baax. Waa tax sunu borom waxoon ni ud'uuni astajib lakum, na ngeen ma ñaan ma may leen. Kon ñaan dafay jariñ, mën naa jëriñ ki dund, mën naa jëriñ ki faatu. Nit ki mën nañ koo ñaan, mën nañ koo ñaanal Yàlla mu jariñ ko, waaye mën nañ koo ñaan itam loo xam ne ab safaan la ba tey mu dal ko. Kon ñaan dafay jeexital. Waaye nag al-aarif billah Ibnu Ataillah daf cee waxoon lu am solo ci xikamam yooyu, bim naa laa yakun taaqurul ataai maa al ilxaaxi fi duaai mujiban li yasik, fa huwa damina laka al ijabata fi ma yaxtaaruhu lak la fi ma taxtaaruhu li nafsik wa fi lwaqti alladi yuriduhu laa fi lwaqti alladi turiduhu. Mu ne ñaan jërul nga def ko ba noppi wëlbati ko di ci sonle waxtu bu nekk nga koy ñaanaat ngir ne dafa xaw a yeex ba muy waral nga ciy naagu. Ndax neen du caagi ne boo ñaanee suñu borom la nga tànn ngir mu defal la ko loolu la lay defal, waaye Yàlla mën na laa defal li nga xam ni moom ci boppam moo ko tànn ca waxtu wa nga xam ne itam ci la ko soobee. Ndax ñaan mën nga koo def jàpp ne wuyu wuñ ko te fekk xëy na Yàlla du ko wuyoo ci loo xam ni moo gën ci yow, loo xam ne moo gën ci yow ci sa àdduna, gën itam naka noonu ci sa diine. Te ñaan lu jeexital lu am barke la nag, ndax wax nañ ni Sayyiduna Omar mas naa, Omar ibn al-Khattab mas naa sàkku ndigal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir dem umra ji. Yonente bi Sayyiduna Omar wax ne daf ma digal ba noppi ni ma laa tansanaa yaa axi min du'aa'ik, bul ñu fàtte ci ñaan nag ma fasaale. Lu am solo la. Boo teg ci ne wala nabiyya xattu unsa yujtaba aw abdun aw zuhaatin qabla naba. Wala nabiyya déet yonent yujtaba deefi ko tànn xattu mukk unsa muy jigéen, aw abdun wala ab jaam, aw zuhaatin wala muy boroomuk laago qabla naba njëkk solo ga, njëkk nubuwa ga. Yonent bu ko suñ boroom di tànn daf koy def mu nekk ku mat, koo xam ne du am lenn luñ koy xeebe wala lenn loo xam dañ ko koy doyadale, waaye ku mat lay doon. Bokk na ci sarti nubuwa az-zukuriya, maanaam mu doon góor, nekk itam naka noonu as gor. Waaye dañuy wax ni jaam moom nekkul loo xam dafa valable pour maqaamam nubuwa, wala koo xam ne dafa silmaxa wala mu gaana wala mu nekk yu mel noonu, nga xam ne ba tey ay xeeti manki cër la. Ba tey itam sunu boroom mësu koo def kenn koo xam ne ab yonent la, koo xam ne ginnaaw ba daf koo def mu nekk nabi. Mu teg ci Luqmaanu waskandaru laysa anbiya fi arjahil aqwali lakin awliya. Luqmaanu, Luqmaan alxakim mi nga xam ne alquran tudd na ko, te na ko sax aw saar. Waskandaru ak Iskandar moom lañ daa tuddee sul xarnayn.
Dafa am nag al Iskandarul Akbar, wax nañ ne moom mooy mii nga xam ne ab ruumi yu la, moom mooy àndaale Xudar ba alayhi salaam. Xëy na looloo tax mu tuddandoo leen, moom la àndandooloon ci ba muy sàkku loolu ñuy tuddee aynul xaya wala maa ul xaya, te Xadir am ko, looloo tax ñu naa ba tey mi ngi dund. Borom xam-xam yi nag dañoo wuute ci ndax nabi yi la, yonent la, wala boog ndax wali yi la. Ba dee Sul Qarnayn, li tax ñu tuddee ko ko itam, dafa am ñu wax ne dafa amoon ñaari létt yoo xam daf koo def kawar gi, loo tax ñu ko daa dàkkantele. Waaye am nañu wax ne it wa summiya Zal Qarnayni li annahu balaga maghriba samsi wa matlaaha, ngir dafa jot ñaari wàlli jant bi, mooy fa muy fenke ak fa muy sowe. Am nañu wax ne looloo tax ñu tuddee ko Zul Qarnayni. Mu wax ne Luqmaanu Luqmaan wa Iskandar wa Iskandar mooy Sul Qarnayn, laysa anbiya, laysa dit ñoom ñaar anbiya ñu de ay yonent fii arjaxil aqwaali, ci la gën a lëng ci wax ya, laakin waaye awliya ay nit Yàlla lañ, ay xejj lañ. La gën a wér mooy Luqmaan ak Iskandar nekkoon ay yonent, waaye nag wax yi gën a lëng, donte am na ñu naa yonent lañ, am ñu naa ay nit Yàlla lañ, waaye li gën a wér dal mooy ay waliyu yi lañ, te mooy ay xejj yi sunu borom lañ. Am na koy wax ni wasul qarnayni lam yu'raf nabiyan kaza Luqmaanu faxtar an jidaali ci Baxrul Waafir. Sul Qarnayni xamee su ko mooy yonent, naka noonu Luqmaan itam, Luqmaanul Hakim. Nang ci wattande ko di dàggi sante ko werante. Mu teg ci wal xulfu fil xidri, wal xulfu fil xidri shahirun mun jëli a mursalun am la waqiila bal wali. Wal xulfu wuuteega shahirun lu siiw la, mun jëli aji feeñ la, fil xidri ci xidar, fil xidri ci xidar, ñu naa ko Xudar. A mursalun ndax ku ñu yónni la, yonent la, am la wala déet. Waqiila waxeef ne bal li am ba am daal wali yu nitu Yàlla la, moom itam ab xejj la. Waaye nag jëmmi baatu xadir, baatu xadir moo gën a siiw ci ñu koy wax. Loolu nag nekkul turam, ndax bu dee xadir moom mi ngi jógee ci baatu xadru bi firi lu vert. Lan moo tax mu tudd ko? Dañuy wax ne li annahu kaana yajlisu ala farwatin xadra, dafa daa toog maanaam ci der wala ci laltu goo xam ne dafa vert. Fii nee na li annahu jalasa ala farwatin fa ida hiya tahtasu min xalfihi xadra, dafa toogoon ci suuf soo xam ne amul lu may muy gësamu, maanaam di yëngu ci ginnaawam, nekk lu vert. Waaye ni nga ko daa dàkkantale Abul Abbas. Am na it ñu ni turam dëgg-dëgg mooy Ahmadum nu Malkaan, Ahmadum nu Malkaan moo nekkoon aw turam. Dadaa jaamu sunu borom itam ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ba nga xamee ne sunu borom yónni na ko. Ndax nee na yonente bi alayhi salaatu salaam wax na ne law kaana Muusa hayyan lamma wasi'ahu illa tibaa'i, bu fekkoon Muusa mi ngi dund du xajoo lu dul topp ma. Kon de wane ki nga xam ne moo nekkoon àndandoom boobee mooy Xadir, ci ay toppam la bokk, ñi nga xam ne ñoo ko topp. Moom itam nag suñu borom melal na ko moom Xadir ba muy wax ca xisab Sayyidina Muusa naa fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan wa allamnaahu min ladunna ilma. Fekk nañ ab jaam ci suñuy jaam boo xam ne jox nañ ko xam-xam, jox nañ ko itam yërmande ju bàyyi ko fi ñun. Kon nit ku baax la. Ba tey ci waxe boroom xam-xam yi rek, ay yenn xikaayaat yi nga xam ne ñu ngi koy indi, sara bi ñëw ci tuuti. Na boroom xam-xam yi, lenn ci boroom xam-xam wax nañ ci seen tafsir ne Xadir ak Ilias alayhi salaam, nga xam ne ab yonent lañ, ñoom ñaar ba tey dañoo des ci àddina, fi la ñuy nekk ba yowmal qiyaam. Xadir nee nañ day wëndeelu ci géej gi ngir di gindi képp koo xam ne réer na ci. Bu dee Ilias nag moom mi ngi wërilu ci montagne yi, ci doj yi, di gindi képp koo xam ne réer na. Ñoom ñaar ci bëccëg bi la ñuy dajee, wala wa innahuma fi nahaari wa fi leyli yajtamiaani inda saddi yaajuuj wa majuuj yaxfazaanihi. Ñoom ñaar dañuy daje guddi ak bëccëg yépp, nee na fa nga xam ne fa lañ tëj Yaajuuj ak Maajuuj ngir di ko wattu. Jëlañ ci Ibnu Abbas itam radiallahu anhu ma wax ne yaltaqi alxadiru wa Ilyaasu fi kulli aamin bi Mina fa yaxliqu kullun ra'sa saaxibihi wa yaftariqaani an haulaai alkalimat. Mu wax ni Xadir ak Ilias alayhi salaam at mu nekk dañuy dajee ci Mina, kenn ku nekk di wat bopp moroomam. Bu ko defee dañuy teqale ko itam ci baat yi muy bismillahi ma sha Allah la yasuuqul xayra illa Allah, bismillahi ma sha Allah la yasrifu suua illa Allah.
Bismillahi ma sha Allah, bismillahi ma sha allahu kaan wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, bismillahi ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Muy baat yu am solo yoo xam ne mat naa wattu itam, ndax wax nañ ni képp koo xam ni xëy na wala mu gont wax ko dana mucc ci ak lab wala ak lakk wala ak càcc wala seytaane wala buur wala jiit wala jaan. Muy baat yoo xam ne ci alwirtul maxuusu min Allah bi ma yoroon boog moom lañ ko ubbee baat yooyu muy yu am solo. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne waxees na ko kon ci Sayyiduna al Xadir moom moomu. Moom itam wuute bi bari na ci lool ci ndax yonent la wala ndax wali yi la, waaye wax ne fii li gën a siiw mooy kon nitu Yàlla la waaye nekkul yonent. Kon bu ko defee mën nañoo taxawandi foofu teg fi sunu baaraam ba del siwaat incha allah. Bu ko defee mel ni ko li jëm ci wàllu tawxiid bi xaqida bi foofu la jeexee. Bu ko defee buñ del siwaatee daal di tabbi nag ci buntu fiq bi, mooy laab ak la ci jiitu ci ay ndoxam ak ay xaajam ak yu ne demee incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.